C'est-à-dire peut-être bëgg naa xam lan mooy lambo kon Murid Sadikh, parce que keroog ba ñuy dégg Lan mooy Murid Sadikh?
Lan mooy Murid Sadikh?
Parce que keroog dégg nañ par exemple ci Gana Messere ba mu ñëwee, mu ne même bu sëñ bi daaw sax xasanu, ndaxte voilà, bëggul woon sax yëg li nga xamante ni moom mooy li nekk ci wàllum xasan. Tey sànq dégg naa mu ne am na ku mu àndaloon 7 at, su nekkee juumuma, mu tooñ ko waaye daf ko baal. Donc jéggal gi te mu nekk li nga xamante ni léegi dafa jafe ci jamono ji ñu nekk. Donc bu ñu mënee revenir un peu sur valeur yooyu. Beneen bi mooy chaque fois dañuy wax ne Serigne Touba, voilà, julli woon na ci géej gi. Est-ce que mën nañu expliquer tey jii nii naka la wàccee woon bateau bi, ba mu ca wàccee ba pare, naka la defaat après, mooy baax nu ñu koy waxee sax, xar baax yi. Yaakaar naa noonu lañu koy waxee. Naka la yéegaatee ci bateau bi ak ba mu yéegee lan la ko tubaab yi wax? Peut-être yenn détail la yoo xamante ni ci wàllum histoire il faut que tamit xale yi war ko mën a xam.
Voilà, donc dañu dajale question yi seulement. Bu guddee rek, xanaa ñu bàyyi sëñ Mamor di ko noter Serigne Saliou, ndax ñoom ay question xale la ñuy posé. Ay Serigne Touba ku mu àndaloon 7 ans, c'est normal xale yi du ñu bëgg a xam. Nañu ko laajte rek ci façon bi ñuy waxee, muy seen langage. Serigne Touba mu ngi àndaloon ak moom 7 ans, donc na ngeen leen baal ci yenn ci façon yi wax. Ñoom daal am nañu seen langage bu bopp. Fatou Kiné, waaw, xale yi jamono ji, Serigne Touba am na ko mu àndal pendant 7 ans. Donc xam nga yooyu yëfi xale jamono la. Voilà, ñu bàyyi Fatou Kiné te ndokkeel bu baax soxna maam Awa Mbacké, caatub Serigne Fallou, sang la, Serigne la ci Ngone Ndiaye géwél, bàjjanu ki nga xam ne ni moo di Maysa bu équipe digitale bu Télévision Futurs Médias. Et puis ñu am fi ndokkeel ak nuyoo bu mag bu ñu neex lool jógee ci soxna Bali Muntaxa, di ñaanal tey ndokkeel bu baax Serigne Saliou Samb. Donc yóbbante bi mu ngi jógee ci bàjjan, jógee ci suñu yaay, jógee ci ki ñuy ñaan mu yàgg fi rek tànd ko ku wér, soxna Bali Muntaxa. Donc mu ngi ndokkeel tey ñaanal, mu ngi seetaan nag, loolu itam sant la. Bu message ñëwul woon sax, lu toll ni soxna Bali jàpp télé bi di seetaan émission bi le doy na sax. Donc moom mu ngi ndokkeel bu baax Serigne Saliou Samb, Moustapha Ñing, Khadim Kébé, ñi fi ne ñëpp ci jotaay bu barkeel bi le nga xam ne ni maamam rek moo ñu ñor, moo tax dañuy bég bu ñu bippee sax ñu kontaan. Yàlla na taxawaayam yàgg. Fatou Kiné, ñu dem ci sa contribution.
Ma ngoog Pape Cheikh, muy waxtaan woo xamante ne waxtaan wu am solo la. Waaye man dama bëgg rek laaj ko ci benn xasida bu Xaadim Rasul, muy Sindidi. Xam nga Sindidi dafa nekk xasida boo xamante ni la mu tënk dafa bari ci mangoog la mu tënk dafa bari ci wàllu ngëneel. Wax nañu sax ba ci wàllu feebar. Serigne Touba li nga xamante ni ñaan na ko sunu borom. Mu nekk ay ñaan yoo xamante ni lépp lépp laal buñ ko dajalee, gënal kekk képp la ci doomu aadama. Mu bëggoon rek mu dellusi si ñun. Xam naa ne Sindidi niñ koy waxee, Pape Cheikh, xasida Serigne Touba boo jël rek àdduna la. Waaye Sindidi bi lan lañu ci mën a tënkal ci ngëneel yoo xamante ni nii askan wi mën nañ caa sukkandiku ngir gis ci njariñ?
Sëñ Mamour, yaa ngi noté? Noté rek, ñu dosé am rek, ñu dosé ñun waa TFM, ñu dosé waa Touba TV. Ñun dañuy noté, ah, ñun dañuy posé fii, ah, am ku ñuy notel fële.
Duñ bàyyi dara bu jàll, lépp la ñuy noté.
Voilà.
Fii la lépp di leere.
Donc ñu dem ci beneen question posée par Bessel. Ma jotaat fii itam pendant ngay wax beneen yóbbante jóge ci soxna May Galas. Soxna May Galas itam kenn du moom.
Kenn du moom, sama yaay.
Bu ñu xuusee ci moom sax mën na ma fee fanaan. Donc soxna May Galas, ñu ngi koy ziar bu baax, soxna May Galas bu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaaq, doom ji doon baayam, waaw.
Dama màggali. Mu ne ma lu lay yóbbu nga ñibbi? Ma ne ko ah, boobu Alaaji Assane Gueye moo ma doon déposé. Ma ne ko ah, Alaaji Assane da lay àndal.
Macha Allah.
Mu ne ma amoo ndaamar? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma booy màggal te ndaamar ngay indaale.
Yëguma ko.
Sa déwén sa moom laa yóbbaale.
Man waxoo ma dara, da nga ma nëbbu keroog, da nga ma
Maa ngi koy ziar bu baax soxna May Galas. Ñaanam dal na ma.
Ñànk ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ajatu Kiné Abdou Thioune, Adja Kiné Abdou Thioune moom it mu Serigne Mbacke Mouhamed, ñoom Fat Mbeng ak taalibe yëpp, njaboot gi ñëpp bég tey ci guddi gi, Adja Bessel.
Waaw Pape Cheikh, vraiment dañu am mbégte ak xol bu tooy, xol bu fees si ki nga xamante ne moom la ñuy waxtaan. Man la may faral di wax rek, dama doon dégg Sëñ Touba di ko dégg, waaye ba may xam ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Touba mooy ba ma demee Njaareem. Li may laaj rek mooy tey boo demee kër gu mag, da nga fay fekk benn bërëb bu sell, mooy benn néeg bi ñuy faral di wax naan Yenent Muhammad foofu la ñëwoon gane si ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Touba. Ma bëggoon rek mu may ñu ci tuuti noonu nan la demee woon ak ban bés la woon, su fekkee mën nañ ko xam, parce que nee nañu ñoom ñaar nekk nañ ci néeg boobu 3 fan, te ku ñëw tamit foofu da ngay taw ni ngay tawaafee Kaaba ga. Boo ñëwee dañ lay naan na nga tawaafee foofu. Bu ñu jógee ci loolu, dama dégg tamit ñu ne jumaa ji nga xamante ne moom moo nekk Njaareem, jumaa jooju Sëñ Touba moom moo ko tabaxal boppam ba pare ëlbatiku, nee nañu ci bu kese la mës a jullee. Su fekkee loolu am na tamit ñu wax ñu ko. Ak jumaa jooju dafa ne bu ñu mës a changé couleur boobu, moo tax jumaa jooju ba léegi nii nee nañu couleur boobu moom moo fa nekk.
Voilà, donc question bien notée ak Serigne Mamor. Ñu dem ci Mamadou Ndiaye, nuyu Aziz Ndiaye, Aziz Banks, États-Unis, taalibe Serigne Touba la. Moom it fa mu nekk bég na lool, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Soda Kassé, waxatuma say wax sax, yow ab dofub Serigne Touba nga, xam naa ni fa nga nekk bokk nga, bég nga te kontaan nga. Ñu dem ci li nga bëgg a laaj Mamadou Ndiaye.
Waaw, li ñu bëgg a laaj kay mooy, xam naa ne dañuy méngoog jamono ji rek. Lan ci jamono ji ñu nekk nii, nga xam ni mbas mi fi nekk di coronavirus, lan la ci période yi nga xam ci jamono ju jafe ji, ndax Sëriñ Tuubaa bindoon na xasaayit yu ni mel yi nga xamante ni dinañ jullit yi nañ ci ñaan pour moytu wala Yàlla musal leen ci mbas mi? Bu fekkee am na, ban la bu nekk loo xam ne mën nañ ko baaxee sénégalais yi nga xamante ne aussi ñooy téléspectateurs, surtout ndaw ñi, ci période bi nga xam ne ci lañuy moom la ñuy dund.
Super question bien notée. Ndaw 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 saaku question bu nar a dem ci beneen studio bi te ñu war laaj yeneen, c'est bien. Dof Sidaat.
Dof sama sa gars yi, waaw, man am naa ñaar ba ñett yu gàtt.
Bu la neexee 15. Yow rek la ñuy déglu.
Lépp ci histoire.
Macha Allah.
Ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul, li ma bëggoon laajte rek, ndax dañuy wax ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba muy julli ci géej gi, am na yeneen tarixa yi nga xamante ni que moo xam Tijaan wala Xaadir wala Laayeen wala yeneen tarixa yëpp, maanaam bokkoon nañ ci mission bi, ndax sëñ bi dafa yóbbaale woon ñu baax ñooñu wala sax dañ ko jàppale woon ci mission bi, dañuy faral di waxtaane la. Deuxième bi moo di sëñ bi ci boppam, dañu gis ni bërki dem moo njaay bu fi Gana Messere ñëwee, li ñuy waxtaan ci Serigne Touba dafay dem ba coow li dafay mujjee bëri ci dëkk bi, ndax wax ci Serigne Touba te moom lépp lu mu jëf wala lépp lu mu defal sunu borom nekkul ay wax kese lu nu bind la teg fi. Tey y a un problème de communication, maanaam su ma koy wax moo di dañuy wax ci Serigne Touba, di wax jaar-jaaru Serigne Touba, di wax liggéeyu Serigne Touba, bu ñu génnee après dafay mel ni mbir mi dafay xaw a indi coow. Donc dafay xaw a indi coow, te yi ñuy indi coow li en général da ngay gis ni que ni ay nitu diine nunu, ay nitu Yàlla nunu. Donc loolu tamit lan moo ko waral? Il faut nga dëkk ci tuuti. Beneen bu gàtt bi nag moo di Serigne Touba Xaadimu Rasuul dan ne kenn la, Yàllaa ko kennal. Xam nga dañuy gis P na deux B dàq ba, dañuy gis deux na dañuy gis deux na moo dàq daw P bi. Tey dañu bëgg xam Serigne Touba mission bi nga xamante ni def na ko, defal na ko sunu borom, liggéeyal ko sunu borom, Yàlla kennal ko. Ndax loo gis am na P, am na deux, am na trois. Serigne Touba tey mission bu mu am, ban grade la ko Yàlla takkal goo xamante ni que ñu xam ni que ni c'est lui, moom la, ndax nee nañ moom la. Ñett yooyu laa bëgg a laajte.
Leer na Sidaat. Sëñ Mamor, Sidaat moom ñaata question la? 250 questions.
Indi na ñetti.
Moom bu beneen yoonatee dina ñëw sax, mais dama koy jox somnifère. Bu émission bi jeexee ma yee ko.
Waaw, xam may arrangé sax.
moom Maa ngi comprendre lu tax journaliste yi di xeex ak fu ñu toll ak animateurs yi. Yu leen neex la ñuy def. Yàlla waxul kenn dara, Yàlla waxul kenn dara. Léegi koor gi jeex, 2h39 te tàmbalee guñu. Yooyu yëpp ay xeetu question la yoo xamante ni faaw rek ñu baaxee ko sang bi. Xam nga sëñ Mamor, sëñ am bi ki nga bi Na ba di laajte, sama xel dafa ñëw ci waxtaan boo xamante ni Serigne Mountakha Gueye defoon na ko di nettali. Serigne Mountakha bi muy expliquer ci li Serigne Saliou Samb wax sànq jëm ci li ko Dieynaba laaj. Murit Sadix, tooñ, muñ, jéggale, mën nañu laa ngàdd sax nga tourné xool te dem. Yooyu yëpp ci xeetu muñaa muñ la yoo xamee ni boo dee aj màkk sax dañu la koy imposer, ndax boo ko deful amaana mën na yàq sab aj. Donc loolu ma xalaat léegi laa bëggoon ñu tegal ma bande bi rek tuuti, ñu doog a dellusiwaat ci plateau bi pour àggali jotaay bi la nga xamee ni Serigne Saliou Samb rek moo koy waxtaane ba ci kanam. Waa kay, mu ngoog la ko dal sànq ko dalaat léegi nii, waaye man yi may wax it yenn saa yi mu réer, man maag si daat ñoo xaw a yam. Donc di leen góorgóorlu ci machine gi ci ginnaaw, ndax ñu ngi jëm ci lu am solo et ñu xaar vieux donc redémarrer ko, ñu mën koo teg rek mu gàtt rek, puisque dafa nar méngoo ak réponse yi nga xam ne ni ñu ngi koy xaarandi ci question bi jógee léegi nii ci Dieynaba Seydou Ba. En même temps ñu ngi jot ay teranga, waaye ñu nit dañuy joxe, ku dugg di nga am ci yi ñuy séddale. 88 628 22 22, 88 628 04 05. C'est vrai que ci bi ñu tàmbaleeg léegi li ñu jot maye jot a maye bëriwul, donc ku dugg rek ñu am lu ñu la teralee loo xam ne ni mën naa sedd sa xol. Di ndokkeel bu baax waa kër Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Mbayang Aly Ngouille, Ibrahima ak toute la famille Aly Ngouille Sarr ak Fabi Ali, ñoom ñëpp Ali, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, njabootu Ali ak ki nga xamee ni moo di Alaaji Ibrahima Diop ca New York, di way juru Faben Diop borom Dubaï, madame Ka Kiné Thiam ak Ahmed Thiam, ñoom it ñu ngi rafetlu jotaay bi. Bu fekkee bande bi pare na, ñu tegal ci téléspectateurs yi tuuti doog a àggali.
Man daal sëñ bi dama bëgg doon murid, loolu daal bëgg naa ngi ñaanal ma ko, bëgg naa doon murid daal, ndax moom rek laa bëgg de, di ko wut, di ko sàkku, waaye ba fii mu ne de wóoraguma ni murid laa, ndax xam naa Sëñ Muntaxa mii de kuy toog ak moom ah fa mu teg ak murid, ah man de sama xel dalagul. Waaw, moom de fa mu teg ak murid motugul sax 10 fan ak nangam, am ku ma tooñ foofa, tooñ gu ma naqadi lool, am ku dem wax ko Sëñ Muntaxa, mu ba guddi mu woo ma ni ma diw dalaa tooñ, ma ne ko waaw, mu ne ma baa naqari wala, ma ne ko naqari, mu ne ma kon sa murid des na lu bëri bëri bëri, mu ne ma murid fekk mi ngi mer nga xam ne des na lu bëri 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 bëri. Moo sëñ ko sa loolu yomb naa, nee na murid fekk weesuwul mer na xam ne des na lu bëri. Waaw de sëñ ko sa yéen ñi xam ah yëngut de. Waaw, ca ma nettali boppam sëñ Mahmoud Mbegere ca mag ñi la radiyallahu anhu, ni sëñ bi ko jox ab lim ci xaalis, mu génn rek saa saay topp ko, sonal ko ci xotti yéreem, dóor ko ci lu mu def ko, te kooku sëñ Mahmoud benn yow xam rek mën na ko liggéeyanti, waaye bàyyi ko moom lu ko neex mu def ko. Bu mu ñëwee ci sëñ bi nag ak melo bi nag, sëñ Tuubaa ni ko waaw Mahmoud, lu ma def nii? Mu ne ko li ma joxoon teel ma saay saay toppee rek. Mu ne ko lu tax fay woo? Mu ne ko meruma, ma meru moo tax te ñooy murid. Ah murid sëñ Muntaxa di wax na ma ne ma boo doon dox di dem rek, ku ñu doxee la gannaaw dóor la ba nga daanu, soo geesoo ngir xam ko la dóor rek fayu suñ ko sa ñii li mu ko waxee mais boo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu nga.
Boo fayoo dootoo.
Moo suñ ko sa loolu yombul di man de moom ko wax. Am na bis bu ni ma ne la wóor ni fekk yaa ngi gis ko doomu aadama yi, mu ne fekk yaa ngi gis seen ay seen sikk, na nga xam ne amagoo benn cër ci Yàlla. Mu ne ma Yàlla bu la baax li dëgg dëgg baax, du la gis ay bi kenn, du la gis sikku kenn. Ah loolu su baax yombul bi. Ah man daal, ah man de ma ne ko.
Mountakha Gueye la ñu doon déglu ci loolu mu wax. Defe naa jéem ba concentré wu nga ci, mais Serigne Saliou Samb dina ci ñëwaat. Muy réponse bu am solo ci taxawaayu Sadikh pire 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 Serigne Mamor.
Jërëjëf Alaaji Pape, macha Allah, yaakaar naa ne contribution bi am na solo, tàmbalee ko ci Alaaji Assane. Alaaji Assane, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Moom def na ci maanaam taaral na waxtaan bi, parce que lim ci wax am na solo ci yëg-yëg boo xam ne moom itam am na ko ci Seexul Xadim. Ni nga ko waxee léegi, maa ngi gërëm bu baax monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Maa ngi jot message am, muy wax ne mi ngi teewlu jataay bi. Mi ngi lay nuyu bu baax ak suñu benn xarit ci kër gi di kilifa mu di Makumba Bey. Nee na moom naa ko daanul joxel ko addiya, incha Allah ca kanam tuut dana ñëw Makumba. Ak itam Serigne Bassirou Mbacké Sonde Captas, moom itam mi ngi déglu. Question yi nag am na solo. Xam naa Serigne Saliou jombul dañ koy def fast track, maanaam xëy na kii ko benn benn, bu ko defee rek ñu daal di tënk, parce que laaj li ñu la war a laaj te mu bokk ci thème yi ñu war a waxtaani dafa bëri. Te Alaaji Pape Cheikh mi ngi wax ni ba tey jii tàmbaleeguñ émission bi, ci nuyoo la ñu toll. Laaj bu njëkk bi, soxna Jeynaba Seydou Ba moom dafa bëgg rek nga delluwaatal ko ci ak murid saadix, maanaam murid bu dëggal. Lan moo di murid saadix? Ndax dafa mel ne léegi yomb na ba léegi ku tëb léegi ñu ne la murid saadix nga. Lan la sëñ Touba moom ci boppam jàppe woon murid saadix? Loolu la soxna Jeynaba laaj.
Waaw, jërëjëf. Moom mi tënk murid gi moom ko, bu doon ab tarixa la ñu ni moo ko sos. Moom nag waxul woon ni tarixa la sos. Moom daf ni damaa jëm ci Yàlla rek, ku nam na ñëw ñu dem. Minallaahi ilallaahi la wax. Bàyyi ko ci boroomam jëm ci boroomam. Dégg nga sax ca Matlabul Fawzayni ba mu ni ko fa xumtu majzuban ilayka minka bika alayka faraditu anka. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni meloy murit cib tënk ñeent la, way naa ko, dama ragal ko waru.
Xaw faxtiraar.
Xaw faxtiraar, dama ragal ko waru. Arbaatun nazamtuha, way naa ko. Ñeent la, arbaatun ñeent la, nazamtuha way naa ko, xaw faxtiraar, ndax ragal ko waru.
Mooy jàpp ne yaa ngi ci te fekk nekkoo ci.
Aha, sëriñ bi dafa wax ni bi njëkk mooy da ngay bëgg sëriñ bi faw, te bëgg gi di doon bëgg gu dëggu, te saa bu ndigalam rotee nga ne ca.
Bëgg sëriñ bi.
Mooy première chose. Sëñ Tuubaa nee na asidqu fi mahabbati seyxi abad mooy premier qualité bi murid war a am, premier jikko bi murid war a am, premier sifa mooy asidqu fi mahabbati seyxi. Da ngay bëgg sëriñ bi dëgg dëgg bëgg, waaye su mam tisaalu amrihi xay su warat, saa bu ndigalam rotee rek bul lijjanti mën nga ko wala tële nga ko. Dégg nga Baye Moussa Ka ba muy marsiya maam Cheikh Ibra Fall mu ne lu Bamba wax mu daa di naaw. Te sëñ Basiiru Mbàkke ci Minanu Baaxul Xaddim su tuddee sëñ bu tuddee maam Cheikh Ibra Fall muriduhul akbar lay wax mbaa mu ne muriduhul sadix. Dégg nga maam Cheikh Ibra Fall lu Bamba wax mu daa di naaw. Kon moom mësta wax xalaat ndax man mën naa lii. Murid saadix du xalaat ndax mën naa ko, bu ndigalu sëñ bi rotee rek da cay ne.
Muy ndigal jëfe.
Ndigal jëfe. Su mamtisaalu amrihi xay su warat.
Dëgg la de.
Tarkul i'tiraadi mooy bàyyi ak namm. Fii laa bëgg, nii laa bëggee. Sëñ Tubaa nee na murit du ko def, da ngay déglu sëriñ bi rek. Wa kun lada sayxi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi fantafia.
Mel na néew rek.
Loolu la sëñ Tubaa wax. Soo melee ni néew ci loxoy ki koy sang, sëñ Tubaa nee na da nga jariñu. Waaw, ko néew ku koy sang du ko wax wëlbati ma.
Déedéet.
Du ko wax bombagoo fii. Kookaay defee na mu bëggee rek. Sëñ Tubaa nee na melal ni néew bu ne ci loxoy ki koy sang yow murit bi, su ko defee di nga jariñu. Salabul ixtiyaar mooy quatrième bi.
Mooy lan?
Bu sëñ bi defoon nii dina baax, bu sëñ bi defoon nii dina baax. Doo am ak tànn te doo wax sëñ bi nii nga war a def. Ab dërëm du wax jaay ma, du wax leble ma, du wax maye ma.
Waaw, wallaay.
Moo tax murid saadix yombul. Sëñ Bay Jaxate nee na murid dëgg yombul, ka la yombay ka wax ni man ab murid laa te doo ab murid.
Est-ce que macha Allah.
Kon murid saadix a ngi noonu. Ñiñ ko déggal ci làmmiñu sëñ Tuubaa bariwuñ.